Amin. Fa tabaarakallahu ak ñi mu àndal, waaye nuyu njaboot gi. Balaa may ñëw ci kàddu gi, am nag mbégte mu rëy. Fa tabaarakallahu, fa tabaarakallahu, nu ngi am mbégte mu rëy rëy rëy. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm di la dalal ak saraka alustaas Maam Libaas e jaar ci yéen it nuyu njaboot gépp. Waaye am mbégte mu rëy nag, balaa ñuy ñëw recevoir kilifa yu baax yi nga xamante ni président de la République Macky Sall moo leen fi yabal, muy monsieur le ministre de l'Intérieur Seydi Sidi Kaba. Li am solo mooy ay taxawaay. Fii nag ñu ngi bëgg a weesu at yu bari ci sunu kattanug waajur di fi taxaw. Li ma gën a amal solo mooy li ngeen ubbee, da ngeen ni hymne këri diine yi, hymne këri diine yi. Sénégal. Barakallahu, am nañ ci satisfaction ñun ñu nu boole woon ak loolu. Kon dañuy jaar ci yow sant, gërëm, waxaat gërëm président Macky Sall. Nee naa leen, xanaa ku ma xamul, billahi watallaahi, fii ku fi def lu baax nu gërëm la. Macky Sall def na fi teraanga ju nekk. Kon bu xëyee fa tabarakal dem, ñu daan taxaw fii menti 12 ans naan kaan jërëjëf, moo ko fi def. Kon dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fu mu jëm, jàppale ko, waaye jàpp bàyyi suñu réew ci nangam geesu. Wax naa ko anu Barthélemy mu nga nële, mooy maire de la ville de Dakar. Ndakaaru gii fi la ñu dëkk. Barth, jërëjëf. Foofu rek laay dafa am loo xamante ni ñun mënunoo dugg ci jàkk naan Yàlla iyyaka na'budu, jàkkaarloog yéen nit nu ñun di wax leneen. Déedéet, ku bëgg a taxaw ni nu ñun fii Macky Sall defu fi dara, te ñun ñu dëkk Ndakaaru di gis BRT, di gis ceci, di gis nangam, nga def fi dara, dañ lay xool di romb. Ñun fii la ñu dëkk, def na fi dara. Kon bu këlee ñëwee taxaw di maire de la ville de Dakar, fekk suñuy dëkk di fa def lu baax, ñu gëm ni duñ ko wax, ñun ñooy ñan? Noonu duñu yooyu. Jërëjëf. Am nag mbégte mu rëy, monsieur le ministre, kilifa yi ñu booleel mooy gouverneur Sall. Defe naa ni 5 ans ñooy liggéeyandoo ci lii, mais ci sa kanam, wallahi wa tallahi, nu ngi koy gërëm. Coordination bi nga ko dénk def na na mu gën a rafet. Loolu nag daañu la ko nange mu àgg ba ci kilifa yi. Geesu nag nuyu la classe politique. Sama wax du ci bari, man sama xol dafa sedd. Ay doomi Sénégal laa jàkkaar lool, jàkkaar ma nii opposition nii ceci, mais ay doomi Sénégal yoo am valeur rek a toog. Li am solo, ëtt bi, kër gi day dajale defaral Sénégal, lépp di ndox mu sedd, lépp di nangam, ñu jublu ci développement. Yéen bu nu xoolee tey sunu réew def na ay jéego. Sénégal du une république bananière, déedéet. Am na lu ñu def ba egsi ba fii. Bu nu xoolee nag feneen, am na lu ñu tabax. Te bu ngeen xoolee, am na ñu ngi ñuy delloowaat fu gën a gën. Sunu constitution yépp intégration lañ ci def. Tey li ñu tabaxoon wàllu balkanisation ñëwaat na, ñu ngi tasaat tasaat li ñu tabaxoon ci nangam yi, te dara warulu ko problème yi nekk suñu réew. Te am na ñu ne ci biti Afrique wala suñu sous-région yi daje intéressé wu leen. Kon ay alerte la yoo xamante ni ñëpp a ngi nelaw, mais affaire yaa ngi def nii. Bu ñu xoolee ba tey CEDEAO ak ni mu meloon jëm ci wàllu intégration commencé def nii, feneen def nii, ñun ñuy xeex ci suñuy dëkk bu yàggee. Kon loolu laay wax. Fa tabaarakallaahu, samay wax du fi gudde.
Tey parce que li nu ñor mooy réew mi. Yéen ñi fi toog ñëpp doomi Sénégal ngeen. Duñu leen xoole ma Sàmb ak ma Demb, waaye dama ni Yàlla ci diversité ci la bind lépp. Société bi ñu am, damay delloo nit ñi ci article premier ci constitution bi rek, du ma sori ci li ci des. Bu ko defee, notion citoyenneté na nekk luy sax ci Sénégal. Foofu la ñuy retrouver woo. Sénégal réew la mu Yàlla baaxe ci mu def nii. Ay mbokk kese rek ñoo fi toog, mais nag lu jaadu la. Ñii daanu bëgg a ceeb, ñii bëgg a cere, ñii bëgg a nangam, mais dafa am lu leen boole, mooy bëgg. Gis nga, ci bëgg ci lañu kii di bëgg lii, bëgg lële, bëgg lële. Kon dama yaakaar ni ci bëgg mooy bëgg Sénégal d'abord. Loolu foofu la ñu nekk di ñaan Yàlla. Du ma guddal, cant la ñu am ci yéen ñëpp, di leen ñaan ci mbaaxu Yàlla. Nii ngeen tooge ci ak mbaax, toog leen feneen yéen ñëpp, bu fa kenn nekk, ngeen càmbar Sénégal ak kilifa yéen ñëpp. Waaye ñi ci jàpp jàpp ci, na toj, na bënn, na bënn, bu nee tip am na ñii dañuy daanu fii, ñii daanu fii, mu am vide fii. Kon Sénégal gu ñuy tabax dëgg lanu soxla, teet ñu bokk ànd ci ak kër yu baax yi nga xamante ni tey tudde ngeen leen fi. Ba alaa ma fiy ñëw, sëñ ma sama bàyyi sëñ Mouhamadou Mansour, fa tabarakallahu, ah, Ababacar Mansour ndawoo mu ngi fi, mais wax naa ak ñun. Sëñ Muntaga, gis ngeen Njaasaan, tout partout kilifa yu baax yi nag nooy suñuy kilifa fii. Loolu fi ñun bu dee am nañu ku ñuy déglu ci diine, wallahi këri diine Sénégal doy na. Su ma taxawee fii, na leen wóor ni këri diine li mu am lépp. Ñaareel bi mooy église bi ak jàngu bi. Équilibre Sénégal ci yooyu la nekk. Nanu bàyyi réew mi ca nañu ko tabaxe woon, mais ñu amélioré nag suñu nekkin. Loolu rek laa am, monsieur le ministre, di gërëm, di sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi daje ay ati at. Allahumma salli ala sayyidina
Noonu la gàttal, noonu la da ngay innové tuuti, day jël wax ji xaabaabal ba.
Macha Allah, Baye Seydina Issa, yàlla na Yàlla fay la barke Baye.